Waaye it war nañu waxtaane leneen loo xamante ni amaana dina neex internautes yi, ndax sa soppe ba, sa xarit bi di Serigne Cheikh Al Maktoum, ginnaaw suba di la 15 moom mooy anniversaire bi nga xamante ni tiistoon na lool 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 loolu ci taalibe yi, ci jullit yi, ci réew mi yëpp. Donc ginnaaw suba la anniversaire de décès. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Xam nga Serigne Cheikh, tibta hayyan wa tibta mayitan ya rasulallah.
Papa, loolu mooy lan?
Bi ak yonent bi faatoo, Aboubacar dem fekk dem na, mu nga ca ñaareel ba, ñu fekk ko ca ñaareel ba, mu seen gélém nga ne ah, gélém gii di ñëw de, mën na maa war de, damay wax na rasulullah nelaw. Mu commencé di jooy, war ci gélémam di jooy ba sang ko ronkoñ ba bu ñu taataanee mu fees ak paanu ndox. Mu ñëw ci buntu néeg Aïchatu ne assalaamu aleykum. Kenn fayu ko. Mu del ne assalaamu aleykum, kenn fayu ko. Mu ne assalaamu aleykum, Aïcha ne ko wa aleykumu salaam. Mu ñëw ci yenent bi boof foon ci tuñ lex yi, foon lex bi, foon tuñ yi, ni ko tibta hayyan, dangaa sell ba ci sa dund, sa dund yëpp sell te nga ko defe. Wa tibta mayitan, nga dee sell, dund nga sell, nelaw nga sell. Dal di daanu. Bi mu daanoo nag, ay seni lii mooy lan? Omar tàgge nañ ko ko mu dof, ne kenn ku ma dégg nga wax ne yonent bi faat na, maa ngi sa kaw. Ali ñu tàgg ko mu lafañ, Ousmane ñu tàgg ko mu muumu, Babacar xam. Aysa sotti ko ndox mi desoon ci kaas bi mu doon tooyal di def nii ci kanamu yonent bi ndax mettitu ndee gi. Babacar ne daal di si xel bi, mu ne ko déglul li ma lay wax, li yonent bi wax laa lay wax. Nee na usikum bi salaati wa taqwa, usikum bi salaati wal mamluk. Maa ngi leen di dénk ngeen fonk julli ak li ngeen moom. Waxal nit ñi loolu, bàyyi leen seen tappale yi. Afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqibakum walaw yan wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra llaha shay'an wa sayajzi shakirin. Yàlla nee na yonent bi yàgg yonent yi yam nañ dee ngay dee, noonu nga fiy jógee. Kon soye boo nga góorgóorlu. Mu ne leen kooku dem na. Ababacar moomu noona mu waxee woon ñii def noonu, looloo dal Serigne Cheikh. Serigne Cheikh faatu na, fii lañ ko jullee, Serigne Abdou ko jullee, 40 personnes dajewul ci jullee bi. Maa la wax loolu, 40 personnes dajewul ci tiim ko, te noonu la ko bëggee. Ñu yóbbu ko robi ko, am na ñu fekkew rob ba, rob nañ ko pare, ñu bëri doog a ñëw. Noonu la ko bëggee. Soo demee fa mu tëdd fi mu toll, da ngay defee ne Cheikh a nga fa. Péex mi, ngelaw li, sedd bi ak dal gi, picc rek ngay dégg muy sab. Noonu la këram gële meloon, noonu la këram gi mel. Këram gële mu nekkoon noonu la meloon, picc rek ngay sab, doo gis sëñ Cheikh. Fële boo demee picc yey sab, ngelaw li, péex mi, Cheikh ak ne meng ci biir. Te am na benn bés mu ne maa ngi dem Ndoomoor, sama médecin wax ma ne li ngay def risque la, mën naa am feebar bi nangam nangam nangam. Ma ne ko su ma dee ñu suul ma ci àll bi, su ma dee ñu suul ma ci àll bi, lu ci ne? Mu dee ñu suuli ko ci àll ba. Seetal wax jooju, su ma dee ñu suul ma ci àll bi, mu dee ñu yóbbu ko àll bi.
Moom foofu moom moo bëggoon ñu yóbbu ko foofu.
Ah waaw, parce que loolu la ñuy njort, te doom yi ñemewuñ koo suul fu mu waxul. Kilifa fu mu wax fa lañ koy denc. Mu jël nag bëkk néegam rek laa ko mën a tuddee, ku sosoon ci moom, Baye Omar Samb, Jël ko ni niñ ko suul ci jumaa ji, moo ko njëkk a faatu. Ñu suul ko ci jumaa ji, moom mu faatu, ñu suuli ko ci àll, mu jël palaasam jox ko bëkk néegam. Cheikh beneen affaire.
Un homme multidimensionnel.
Gis nga nag, bu jëkk su waxee dañuy jël waxam xaw ko doye dal. Waaye léegi waxamay gàgganti nit ñi.
Dëgg la.
Léegi fu mu wax rek ñu génne waxam. Lu mu leen wax ne jamono dana ko indi. Lu mu mën a wax rek, lu mu mas a wax rek, lu mu mas a wax jamono indi na ko. Muy nit ku doy waar, di nit koo xam ne waxoon na afaar yi di dugg nañ ci réew mi, accident yi danañ bëri, nangam nangam, dañu daan def daane sama aset yi foofu, nit ñi di ko jàppee ay fo. Tey fu ñu mujj? Deret bëri na. Nañu sang réew mi balaa réew mi sang boppam, balaa ko deret a sang. Sanguñu réew mi, deret sang ko. Fi mu ne dee gi maara dee, ñun daal Yàlla ñu Yàlla musal, waaye dee gi moom maara day taali.
Macha Allah.
Dee gi moom maara day taali, waaye ñun moom Yàlla ñu Yàlla musal. Waaye Cheikh moom, Cheikh daal Cheikh la, mooy mële mooy mii. Cheikh mii mooy mële, Cheikh mii mooy mii, mii mooy mii. Ñaari Cheikh benn la.
Macha Allah.
Benn lanu. Lu ñu wax jamono du ko dindi. Man nit mën na maa weddi, waaye jamono du ma weddi. Su ma waxee nit mën na koo dindi, mais jamono du ko dindi.
Am na solo, macha Allah.